Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne Ismaïla Madior Fall de ay mbiram, képp ku mu jàngalut àdduna dootoo jàng àdduna te dootoo xam àdduna. Ndax Ismaïla Madior Fall mi nga xamante si ni lim yoroon ci crédibilité tolloon na ay jamono kenn yoru ko ci crédibilité. Fu droit lëje, fu article lëje, fu alinéa lëje rek ñu dem woowi Ismaïla Madior Fall mu àtte nit ñi. Li ñuy waral di wax naan Macky Sall day suul ndaanaan. Bi Macky Sall ñëwee ci la yàq yaxeet Madior Fall. Waaw, mais ca jamonoy Ablaye Wade, saa bu article lëjee wala alinéa wala lenn loo xamante si nii màcc na ci constitution bi réew mi, xel day dem ci Ismaïla Madior Fall. Bu njëkkoon nit ñi dañuy ndamoo naan Ismaïla Madior Fall moo ma jàngal, te léegi nit ñi ndamootun Ismaïla Madior Fall moo ma jàngal. Loolu nag maanaam lu yéeme la loo xam ne lu dal Ismaïla Madior Fall te xamu leen ko. Nga dem a dem a dem, Macky Sall ñëw yàq la, nga yàq constitution bi nu mu la neexee, di xool nu mu gën a jekke ci Macky Sall, nga daggale ko ko noonu, tegale ko ko noonu. Yàlla saa boroom dimbali la, jox la ministre de la justice, nga jël bracelet yi di ko lonkal nit ñi. Yaa ko lonkal Waly Diouf Bodian, yaa ko lonkal El Malick, yaa ko lonkal ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen. Tey jii ñu jël bracelet bii ñu lonkal la ko. Ismaïla, war ngaa jàng, war ngaa jàng ci àdduna, waaye kullu ku di sénégalais it war naa jàng ci àdduna te xool sa jaar-jaar te moytu jaar-jaar bu mel noonu yi, bu mel ne bu Ismaïla Madior Fall. Ndax koo xamante si nii dem nga ba nga xamante si nii loo ma sa wax ci droit dañ koo gëm, nga dem a dem ba yegg foo xam ne loo waxati ci droit ñu ne ay fen la. Loolu lu ko gën a metti amut. Loolu moo jóge ci avion daanu ci sareetu mbaam. Tey bi ma déggee ne lonkal nañ la bracelet bi, maa am naa lu ma metti moom, ndax damaa jàpp ne lonki bracelet moom waruñ ci woon sax àgg ak yow ca kaso ba nga waroon a jëm tey. Man loolu laa gëm, gëwma leneen. Ay lonki bracelet dem toog sa kër, yëfi tappale yooyu man gëwma ko. Man justice bi moom damaa jàpp ne moom justice yi ñu am xaalis la. Sàcc nangami milliard wala sàcc nangami million ñëw joxe ko, ñu bàyyi la nga toog sa kër. Am ku sàccu ginaar, nañ ko bàyyi mu joxe ginaar. Ki sàccum xar buy jar 50 000, nañ ko bàyyi mu joxe 50 000 dem toog këram. Moo tax justice bi il faut ñu xoolaat ko te defar ko. Justice yi ñi am doole la, rangoo ñi baadoo la, mooy sim cerey buur, looloo fi war a jóg. Justice bi dañ ko war a defaraat. Man loolu d'accord ma ci de. Waaw, dañee public nga sàcc ko alalu réew mi, nga dem ñu lay takkaali baraas rek, naan la jox nga caution rek, ay contrôle judiciaire rek, ay liberté provisoire rek. Man loolu d'accorduma ci tey, d'accorduma ci suba. Waaye Madior, war ngaa xam ne loolu waykat ba doon wax naan Yàlla du juum, dëgg la de, Yàlla du nitit, dëgg la. Keroog bi nga taxawee def ab conférence naan Sonko ndékki na, ndékki na, lekk na beñe, nii nga ko waxee woon di kokkali nit ñi naan ndékki na, lekk na beñe. Waaw, tey yaa ngi nii sunu Baye Waly Diouf Bodian yaa ko lonkaloon bracelet bi ba léegi loolu dafa jàpp Baye Waly Diouf traumatisé ko. Tey ji ngi nii, ñu ngi nii lonkal nañ la bracelet bi. Ci lan la jàpp? Ci liñ la jàpp mooy li gën a bon nag, corruption. Maanaam dañ lay ger. Ministre de la justice boo xam ne dañ koy ger, ministre de la justice boo xam ne ña ko ger dañ leen a def mandat de dépôt ca kaso ba, ministre bi ñu takkal ko bracelet. Waaye sëñ bi, justice bi war nañ ko xoolaat, waay li kenn mësu koo gis. Waaw, ñun yéenewuñ kenn kaso, mais ñi àndoon ak Macky Sall ñu ci bëri kaso lañ war a dem. Man loolu laa gëm, gëwma leneen. Waaw, yow mënoo nekk ñu di la ger, ñi nga xam ne ñoo la doon ger yoole la, ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi, yow ñu naan dañ lay lonkal ab bracelet. Waaye damaa jàpp ne parparloo am na. Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Waaw, waaye nag ku nekk war naa jànge ci yow moom, ku nekk war naa jànge ci yow bu wére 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 wér. Lu ci waaye di def mu xool ko, fu mu teg tànkam mu xool ko te teg ko ci dëgg, ihdina siraatal mustaqima. Waaw.
Mais saa boo ko tegee ci lu du dëgg, ci lii rek ngay mujj. Jàpp nit ñi di torturer, jàpp nit ñi di dugal ci kaso yi, ndax yow ndekete yow ca moment yooyu yaa ngi def ay luubal ci alali réew mi. Waaw, dama jàpp ne c'est honte pour que ñu jël bracelet di la ko takkal. Loolu rek gàcce la tey. Ba nga koy takkal Baye Waly Diouf Bodian deful dara. Ba nga koy takkal El Malick naan ko bul demati Linguère deful dara. Tey nag dañ la ko takkal ne la bul dem Tëngéej gii nga dëkk, Tëngéej gii bu fa dem. Waaw, moo tax yow xawma ku war a jàng waaye yow la. Te lii dara da koo gënta doon gàcce moom ministre de la justice bi yor wàllum yoon di xeex ger, moom lañ jàpp ci ak ger. Lii mooy faf. Waaw, ministre bi ñu dénk wàllum yoon muy xeex ger, moom lañ jàpp ci ak ger. Dara da koo gën a doon gënta doon gàcca. Mais injustice gënta doon ñi ko doon ger kaso. Ismaïla Madior Fall bracelet. Xanaa Ismaïla Madior Fall moo leen gën a doon sénégalais? Wala moom daa amu tur? Wala ancien ministre moom égal def lu la neex? Ah, wala daa attanut kaso? Waaye daa nuru ko jabet de, nuruma ko wér de moom. Mais en tout cas daal, képp ku di sénégalais war ngaa jàng ci lii.